Wax ne nañu rejeté bu tubaab bi, jël bu ñoom papa.
De le faire.
Góor da ngeen ko wax gént, jigéen nga naan taxaw kii. Loolu éducation sexuelle la pour xam jigéen bu góor eggee kii.
Waaw.
Waaw, mais du benn, Sophie, xam nga tax ma ne du benn.
Waaw, loolu laa moo tax ma ni ñu delloo ko,
Ayca Prosper bu daanelee damay jël téléphone.
Waaw, may ma.
ñu jéem a jël bu ñoom papa yi bokk, ndax xale yi boo leen jàngalul
Waaw, moom laa wax ñu jéem ñu. Waaw, moom laa wax ñu jéem a jël bu ñoom papa.
Ah, soo leen
baax na.
Mais ñi ñuy imposé, ñi ñuy imposé
soo leen ko jàngalee.
Boo leen ko jàngalul papa koy fo.
def ko nu mu la neexee ak noo ko sentiree, ñoo ëpp doole ñoom papa.
Waaw, ëpp nu doole.
Foofu laay waxee man. Non, xaar, may ma tuuti, père, ma ñëw.
Waaw, ndax ñun doon daan kaani ak di lakk
Ma ne
Ah,
ak di yeew sa mbuñu ko,
may xaar, ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw,
waxuma loolu de
di yeew sa mbuñu ko.
may ma tuuti ma ñëw.
Fall, waxuma loolu. Wuy ma,
Waaw,
Di yeew la.
Bàyyi leen Pros wax.
kaani beeg lakk bi waxuma ko papa.
dama ne doon daan kii, doon la daan kaani ba nga xam ne
Ka wuy ma,
Père, bàyyi leen.
dégg nga, ak di jàpp sa mbuñu ko, di ko yeew ak di ko yeew ko xiir.
ma wax mais wax quelle violence!
Mais vous étiez agressif.
Mais yéen violence bi mo non, man je précise que waxuma loolu de.
Ak déedéet, du agressif, déedéet.
Man yaru kii nii, man
Man maa wax loolu
Ñu bàyyi
ay
laa wax.
Prosper continuer, ñu bàyyi
kaani ay toj yi waxuma ko de.
Gis nga nag, à la place
Prosper.
Waaw, man maa wax waaw, waaw,
de li ngay wax yow, li ngay à la place de li ngay wax ba xale du am fitu xelam nekk ci yenn yi. Tey lan moo ko remplacer?
def dégâts. Waaw,
Une situation qui permet à une jeune fille dugg ne moom dafa bëgg ñu defal ko planification, bien que sax amul jëkkër, am na ci droit.
mais tey dama ne
Et kam fay fekk moom amul droit bañ ko, parce que dafa prêter serment effectivement pour que bu dugg see mu assister ko à 12, 13, 14, 15 ans.
D'accord.
Là où effectivement yéen am na système bu ngeen da def boo xam ne moyen de dissuasion la.
wallahi
Yaa ngi dégg?
Mais Pros, est-ce que loolu rek kay base bi?
Mais l'éducation, c'est avant tout ça sax.
loolu moo baax te daawul gis benn dégâts.
Loolu yëpp cocktail la.
Mais tangu ñoom père dafa
Faut que les parents se réveillent avant l'école.
Li am tey amuloon.
Non, s'il vous plaît, s'il vous
Dafa
tangu ñoom père
plaît, on s'entend plus.
Waaw,
am na ñoo xam ne dañ leen daan ëmbal.
Dëgg la, dëgg la.
déggoo li ma wax benn, on parle de, comme tu l'as si bien dit, on parle de pourcentage.
ah, daan na jafe de, daan na jafe laa wax pour nga gis ko.
Tey jii li ngay
Papa, daanul jafe, seen nëpp nëpp la aayoon rek. Kaay toog, amul woon réseaux sociaux.
Déedéet, daan na jafe pour nga gis ko.
Kaay toog.
Da nit daan na ko def sax, daal di sol aw dàllam génn am réew dem
Bàyyi leen père wax.
Papa, seen temps nag loolu amul woon
génn.
Kersa.
ay.
Dama ne xoolal,
Amoon na.
S'il vous plaît, ay yaqataan, ay xale bu jël lor.
soo ko xoolee par rapport ak tey jëm yakkataan, depuis que le monde est monde jusqu'à présent, y a des sexes fous, y
Ah,
père père, s'il te plaît, fa laay daanelee.
a des sexes fous. Am na ñoo xam ne na am bën bën rek, fu mu amee
Père, fa laay
Pros, maa ngi ñëw.
bën bën rek.
daanelee,
Pros, maa ngi ñëw jox la nga daane.
Waaw, am na ñoo xam ne xamuñu bi baax na wala na am bën bën.
fa laay daanelee, fa laay daanelee, s'il te plaît.
ah,
Su amee bën bën rek, ñoom xamee wunu bu góor bi ak bu jigéen bi.
Ay ca papa.
Waaw, kooku sexe fou la.
kaay toog.
Waaw, day am sexe fou koo xam ne
Jërëjëf
Ma ngay dem, ma ngay dem.
xamul fu mu koy yem. Waaw, c'est des obsédés sexuels.
papa, yaa ngi tàllal, kaay toog
Merci. Yaa ngi
Waaw,
te
tàllal, toogal.
dama lay wax de.
tàllal bala. Ay ca yeggale Pros.
Effectivement, je rejoins, d'accord naa benn
Waaw, dama lay
Oui.
ëmbal toujours musu fay jóg, mais c'est encore beaucoup plus grave bu xale bi def li muy def te du ëmb.
Dëgg la.
waaw.
Foofu loolu mooy danger wu planning familial à 12, 13, 14, 15 ans.
D'accord. Mais Prosper, depuis tout à l'heure ñu ngi gis ne yaa ngi indexé li nga xam ne mooy système bi, on va dire en général.
Ñoom dafa am ay racines yu ñu daan naan.
Si
Mais man fi ma bëgg à chaque fois gis-gis ñuy teg suñu loxo, c'est la famille, c'est la maison. Parce que xale bi balaa muy génn, parce que xale du juddu rek génn ci biti. Xale bi balaa muy génn dafay am looy inculquer ci moom.
Nañ ko bëgg. Vrai,
Y a des enfants yoo xam ne ak nu mu mënti mel, ak nu ñu mënti mel, suñu demee école, ils peuvent voir leurs amis en train de fumer, leurs amis en train d'insulter, leurs amis en train de faire du n'importe quoi, mais
Duñ dem foofu. Te duñu tux.
c'est vrai, je suis d'accord.
duñ ci mës a dugg. Parce que éducation de base bi ñu ànd la seen kër, surtout bu ñu amee ay taaw seeni kër ñuy topp seeni ginnaaw wala seeni ay yaay am nu ñu leen yare.
Base
Waaw, ak di caw ba duñ la ñeme.
C'est-à-dire ce sont pas ces enfants là qui vont dem ci centre ado yooyu wala ñuy dem ci hôpitaux yi wala centre de santé yi pour ñu defar leen planning familial bi ngay insinuer depuis tout à l'heure.
je suis d'accord avec toi, madame Diallo.
Donc l'éducation de base, man foofu laay waxee, pas autre chose.
Je suis d'accord, je suis d'accord avec toi. Dégguloo sama introduction.
Si, je t'ai très bien entendu.
Papa da daan xëy dem, yaay dimbali ko ci kër gi.
Waaw,
Yaay moomu ngay wax toogatul ci kër gi.
Mais fii nii am na yaay buy
Lu tax?
Si am na.
dem liggéey, papa ji dem liggéey, ñu inculquer valeur yooyu seeni doom.
Ku leen koy inculquer?
valeur bi ngay
Xanaa ñoom ñaar.
Mais Pros.
Amul seen jot.
Non, ne dis pas ça, toi.
Si, non, Pros.
On fait semblant d'inculquer.
faaw dina am faay, dina am faay,
Non, Pros, Pros.
Non,
Père, def leen ndax Pros.
Pros.
on fait semblant d'inculquer.
faaw dina am faay,
Pros am na de.
Foofu la débat bi nekk nag.
Benoît, xaaral, je te pose une question.
dina am faay.
Oui,
Papa, xaaral, ça va être un peu personnel, mais j'en suis désolée.
oui, non, pas de souci.
C'est-à-dire yow mi nga xam ne da ngay xëy di liggéey, yow Prosper Dieye, yaa fi toog joxe exemple sa doom bi la doon natt ci jaaro nopp, dem
Waaw.
Noo ko yare?
taf benn affaire bu weex ci noppam, nga am noo defeek moom mu bàyyi.
Waaw, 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 bëgg a xeex ak moom.
C'est-à-dire yow mi xëy 8 heures di wàcc 19 heures, 20 heures, comment tu as fait
Waaw,
Xale bi nga respecté la.
pour inculquer cette éducation ba sa doom boo ko nee hé mu xam ne bëggoo li?
Mu xam li ko wax.
Yaayam.
yaay moo ko jàppale.
Non, comment tu as fait yow en tant que personne? Je parle pas de sa mère.
non, jaaro bi yow la xool, moo tax du wax lool, yow la.
Yow xam nga yow li muy yaayam, li muy ragalee yaayam, ragalee na ko yaayam.
Yes,
Pros, bul ñu dóor.
Te j'en suis sûre que ba muy taf yaayam mi ngi ci kër gi,
Kër gi.
waaw.
mais teppiwu ko. Mais ba nga ñëwee la ko teppi.
Yow foo toog yaa ngi liggéey rek.
Comment ça s'est passé, ça?
Waaw, comment ça s'est passé, moom laa lay expliquer. Xam nga dañu wax fii ne yar ñaar la.
C'est
Yow papa day ñëw mottali, mais yaay moo lay defal loo xam ne, yaay moo lay defal loo xam ne yow sa baat day am impact.
waaw, yaay mooy yar.
D'accord.
Waaw, mais léegi jigéen ñi
Parce que déjà Déjà yaay ci boppam moo lay xamal yow dëkk sa nopp bu sa papa ñëwee tey nga dee.
Waaw. Waaw.
Mais pros, xale boobu yaa ko
Loolu du yar.
So
yar.
Ah
Koo xam ne dangay xaar papa mu yar, kooku
Sa doom boobu.
waaw.
du yar.
Li nga ko ne yow sa jaaro bi ba mu xam lu tax.
non non, merci.
Mais pros, yow yaa def loolu si xale bi, yow la.
Yow la yaay base bi. So fa laa doon ñëw
Yow yaay base bi. Te yow doo toog day xëy
D'accord.
30 secondes.
dem ñëw.
Non, non, benn dinaa ñëwaat ci yow. On va te je vais te laisser réfléchir 2 secondes.
Ne ko d'accord.
Ouais.
Oui.
Maa ngi ñëw, maa ngi dem ci soo ñëw
Mais
Vas-y, vas-y.
parce que lii jar na réflexion.
non pros. Waaw.
Réflexion.
Xam
Ñëw ñëwal, maa ngi ñëw ci
Mais pourquoi réfléchir?
nga lan moo tax moi
téléspectateurs yi léegi.
Ne ko man maa ko def.
j'ai toujours dit que c'est le père.
Papa, papa, man waxuma ak yow fi mu ne.
Xam nga xam nga lu tax ma wax
Waaw, man maa wax.
Nga doy waar.
toujours que c'est le père.
Waaw.
Je te donne un exemple encore beaucoup plus personnel.
D'accord. Waaw.
Il allait travailler, heure de descente bu jotee midi day woote bureau kar benn par benn la ñuy jot pour xool ndax wàcc nga.
Foo la nekk ñeent
Day am sa emploi du temps à l'école, day am sa emploi du temps.
à l'école.
Heure pause bu jotee soo mu woote.
Yeah.
Yow xam nga ne midi 30 sa papa day woote, tu es à la maison. Muy benn.
Wax lii.
Waaw.
Sam papa bu ne la je vais te chicoter à 20 heures, 20 heures nga gedd reer nga ne da nga tëddi parce que dañ la dig chicote.
Oui. Waaw.
Wallahi bu wàccee dalay yee ci nelaw, chicoté la na mu la ko digee nga continuer nelaw.
Tey nga dee ah.
Mais vous me parlez d'un père intellectuel.
Merci beaucoup. Dañuy jël papa, maa ngi ñëwaat.
Il me parle d'un père intellectuel.
Non, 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 non. Yow même bu dul papa, xaaral rek, xaaral mu jóg.
Moi, je te parle d'un père qui habite entre le Cayor et le Bawol, entre le Sine et le Saloum.
Toi qui t'a dit que mon père intellectuel,
Je te parle d'un père analphabète.
Merci beaucoup père, jërëjëf.
qui te dit que mon père intellectuel,
Je te parle d'un père analphabète.
Foofu am nga dara.
et qui te dit
Waaw, mais toi, tu me parles d'un père intellectuel.
Am nga dara, am nga dara, am nga dara.
yow yaa fi taxaw ne sa
Hein?
Sophie, Sophie,
papa lim la wan ku nekk ma
La ilaha illallah. Su ma sumee koo nga jooy.
Sophie, bàyyi mu seet, bàyyi mu seet.
wan daa am intellectuel ak Kayoor ak Bawol
Wallaay. Oh.
S'il te plaît.
wan kañ
88
Waaw, mais góor ga dafa farlu woon.
wan la rek.
628 89
Papa yar yar la rek.
Waaw. Ñoon dañoo mënoon yar sama nijaay sëriñ
90. Papa, papa,
Ceinture de amul ceinture Kayoor
daawul dóor.
so s'il te plaît.
ak seen ceinture France.
Sama nijaay sëriñ Bambey ñëpp ci moom nanu defaroo.
Mais papa, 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 maa ngi ñëw ci téléspectateurs yi léegi, s'il vous plaît, wàccee leen ma tuuti papa.
Waaw. Waaw. D'accord. Waaw.
Suñu dégluwantee tuuti rek mu leer.
D'accord, noppi naa.
Heureusement ci plateau bi dañ fi am ñaari nit yoo xam ne ay homme de tenue moo leen yar.
Super.
Léegi nag su leen homme de tenue yaree nag,
C'est le cas de Alimata. Defal nànk rek, defal nànk rek, defal nànk ma ñëw, da ngay déglu ba pare yow tam yaay wax looy wax, wax bu nekk dégg ci gën a neex.
ah, homme de tenue lan
Waa déglu ma wala ma noppi boobu.
May ñu jël exemple ci père yi ñëw leen.
waxal.
Non, attends, maa ngi ñëw. Alimata yàgg mu ngi nii toog, man Safia Diatta maa ngi nii toog.
Waaw waaw
Suñu ay yaay bu ñu nekkee ay femmes au foyer sax, li nekk ci ñun suñu ay yaay ay jàmbaar lañu.
waaw
Mais li nekk ci ñun lu bari suñuy papa ñoo koy def.
Merci.
Suñu papa nekk ñu fi woon de, xam nga fan la ñuy nekk?
waaw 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 waaw
Ay mission, ay Darfour, ay Côte d'Ivoire, fu soree sore pas six, maa ngi leen nuyu en même temps. Ñoo xam ne fa ñu toll la ñuy toll.
waaw waaw waaw
Liban.
Tu sais que à 20 heures
waaw
Wallaay
sa papa day woote.
Day woote.
waaw
À 19 heures
merci.
waaw waaw.
fu mu la mën a fekk boo fiddiwul tey nga dee.
Da ngay dugg.
Billahi.
Mais saa yu paa bi wootewul sax, yow mère bi ci sa bopp da ngay jàppale paa bi ci éducation xale yi.
Déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Paa bi wootee 20 heures nekkoo fa. Dëgg la, d'accord nañu.
Yow soxna si da nga koy jàppale.
Dëgg la.
Diw yaa def nangam, sa
C'est fondamental.
Xam nga man lan laa d'accord,
baay dina woote heure tel, mu woote heure tel, nga ne ko diwe ngi lëmbe, mu woo la.
xam nga lan laa d'accord, éducation bi ngeen bëgg a jël rek jox ko bopp, jox ko jigéen.
Sa baay da koo jàppale wu, sa ndey da koo jàppale.
L'éducation c'est pour les deux.
Ñu bari tey góor moo leen yar ba
Nañu jël 88.
Sa ndey da koo jàppale ci yar bi.
Dëgg la.
Waaw, mais su ko jàppale wutoon góor gi du mën a def benn. Libéré ko ay doomam.
mais papa
Léegi koo ci laal mu jóg taxaw.
papa
Am na nijaay, soo
Arrête-moi
papa
ko laalee di nga xam.
ça.
nday day yar ci yërmande te baay day yar ngir jubbanti.
Waaye ndey yërëmul, day yàq.
Wallaay papa.
Ndey day yàq.
Déet waaw loolu laa moo tax kuy yar ci yërmande day yàq.
Parfait, parfait. So please.
Ndey day yàq.
88 628 89 90, 88 628 28 28.
Ndey day yàq. Waaw.
On a des cartons à donner, ay carton jaune ak rouge. Am nga benn.
Kan
Sophie am na benn carton jaune.
Man ngeen gën a yab.
lu mu def?
Moom moo njëkk a am carton jaune tey.
Yab ngeen ma. Papa doo jël sama carton ma may la.
So moo njëkk a da nga ko koy dédicacé.
Baal man ma ànk ki nga
Jërëjëf Fall.
Carton jaune la am moom, amagum na benn.
ba nga ne waa ji wax ne dégg naa toog.
Xaaral, Hamidou Soumaré la tudd.
Abibu
Hamidou.
Papa paas naa la sama carton yaa ma ci yóbbu.
Hamidou Soumaré.
Yaa ma ci yóbbu de
ay Habib Soumaré war a waaw.
Pour mu gën a leer, Hamidou Soumaré Pikine la dëkk, Pikine naka laa jege.
Ak maa jege dëkk Pikine télé ma.
Dafay kii, dafa doy waar.
Mais Soumaré Pikine mais Haalpulaar la.
Doy waar, doy waar. Ah, xamaluma ko dara.
Ah, Haalpulaar ak doy waar, nee na daf may yar.
Ayca 88 628 89 90.
Walaay war a woon nekk tukulóor.
Passis moom itamit policier la, suñu papa la, moom dalaa bëgg lool. Nee na yow boo nekkatul ci émission bi xam naa day xar, day nee na day jël telem sànni ko moom.
Séeréer la, siis la sant.
Nee na yow la bëgg, waaw, yow la bëgg, moom yow la bëgg.
Ndeysaan ndeysaan.